Non, ba léegi saa yi affaire bi commencé gul sax.
Nga ne lan?
Dossier bi.
Ah.
Commencé gul sax.
Lu la wax loolu?
Waaw, parce que dama xam ne buñ exploité lépp, teg ko ci yoon, dossier bi commencé gul.
Maanaam yuuxu dina jib.
Yow dina jëpp fu ñu ko fegewul. Te jàpp naa ne il faut le régler une bonne fois pour toutes. Ba pare, bu ñu fa jógee, comme li ma la wax, ñu criminaliser li nga xamante ni mooy góor jigéen. Parce que tey jii, man d'accord na année bi passé ñëw Assemblée nationale, dañ ko installé, mu ñëw fekk fa ay urgence yu am solo, mën nañ leen ko baal. Mais actuellement nii mënuñ leen ko baal, parce que il ñun ñoo ko waxoon Sénégalais yi, te Sénégalais yi ñu ci bëri dañoo àndoon ci loolu, parce que tey jii lii dafay nekk loo xam day yàq société. Nit di def lu mu tey, ñu jàppale nga ne non, tey ma ko wala nangam nangam. Non, loolu amul fenn, amul fenn, amul fenn. Man nag jàpp naa ne tey jii ki nga xamante ni mooy le procureur dafa war a jël matuwaayam bu mat sëkk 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 ak barke. État aussi jàppale ko ci, parce que lii dafa nekk loo xamante ni état da cee war a dugal loxoom. Du question mbirum procureur rek ak justice de. Ça transcende les frontières. Tey jii adduna bi yëpp seen bët yaa ngi ci Sénégal, parce que ñëpp xam nañ ne ñi jiite ñi nga xamante ni mooy góor jigéen yii, ay nit yu am influent lañ ci adduna bi, ay nit ñu am doole lañu. Donc jàpp nañu ne ñoom seen njaboot fu ñu leen laal, ñoom dañoo war a jóg. Façon xeetu menace bu nekk dinañ ko def, façon xeetu pression bu nekk dinañ ko def, mais jàpp naa ne l'État doit rester fort, parce que nous sommes un pays à 100% am gëm-gëm, pas musulman, parce que dañoo même chrétiens yi dañoo am lu ñu gëm.
Une terre de croyants.
Mais bien sûr. Donc jàpp naa ne lii dañ koo war a régler ba mu jeex tàkk, que ça soit muy Pape Cheikh Diallo, que ça soit muy Djibi Dramé, que ça soit muy keneen ku ci mënta bokk. Warul am xàjj ak seen. Képp ku ci bokk ci réseau pédocriminel bi, dañ la war a interpeller, jàpp la, teg la yoon. Et wane la ba àdduna yëpp xam la. Bu ko defee dootoo wàll kenn, parce que looloo ci garaaw. Xam nga lii lu daan am, comme li ma la ko waxee, mooy dañ daan ñëw ñu ne association de malfaiteurs la, acte contre nature, ok. Mais lii feebaru sida la ñu nekk di ko propager ci àdduna bi, di ko jox ay xale. Xale volontairement, xale yu ndaw. Mais xale yooyu balaa ñoo màgg mooy ils sont condamnés. Ay jël père de famille di ko jox seeni ay doom, parce que ñi ci bëri am nañ ay soxna, am nañ ay doom. Mais lu mu nekk lu garaaw a garaaw a garaaw loo xamante ni tey ji état da cee war a taxaw, parce que lii dafa dépassé procureur. Bu ñu ko bàyyee dossier bi kese, ministre de la justice, ministre de l'intérieur, ministre des forces armées, ñoom ñëpp.
Xaar ci état concrètement?
État li ñuy xaar ci moom que mu ñu régler dossier bi une bonne fois pour toutes. Bu mu am xaaj, bu mu am seen, bu mu am teg tànk ci lii, bu mu am làqu doom, dóor doom. Nañ jël lépp ñu teg ko sur la table. Man leer na ma ne enquêteurs yi, bu ñu leen bàyyee ak seen teyu bakkan, bu ñu leen bàyyee ak seen teyu bakkan, Yàlla xam ne lépp dina leer.
Mu bañ a am pression.
Bu bañ a am benn pression, bu bañ a, mais je sais, man ña nekk brigade DIC moom, dossier bi xaw ma fan la nekk, mais na nekk brigade de recherche Kër Massar. Moi je les connais. Xam naa ne duñ doxuñ ci pression, seen yoon newul ci lenn. Li leen yoon war dox dox rek la ñuy def. Loolu moom j'en suis sûr et certain. Léegi nag am na ci loo xam ne ñoom da leen di dépasser en tant que enquêteur, am na loo xam ne dafay dépasser procureur. Kon donc on fait appel au ministre de l'intérieur, on fait appel au ministre de la justice, on fait appel au ministre des forces armées, on fait appel au premier ministre du Sénégal, on fait appel au président de la République du Sénégal, parce que réew mi ñoom lañ ko dénk. Ñoom ñoo war a taxaw nag taxawaayu kilifa, jàppale ñi nga xamante ni mooy enquêteurs yi ak éléments yi nga xam ne ñoo yor dossier bi, ci assistance, ci encadrement ak ci soutien. C'est très très important, parce que ñee aussi tamit ay borom yi kër lañu, te ñun jàkkaarloo dañoo nekk ay nit ñoo xam ne ils sont capables de tout. Donc nañu protéger suñu homme de tenue yi nga xamante ni tey ñoom la Yàlla teg le dossier bi seen loxo. Nañu protéger justice bi nga xamante ni dossier bi bu jógee foofu fa la jëm. Donc nañ leen taxaw taxawaayu kilifa, nañ leen jàppale, aar leen pour que ñu régler dossier bii. Sinon bu ñu ko deful, Yàlla xam na ne bu ñu ko deful, Sénégal danañu xeeb. Sénégalais yi danañ ñu xeeb. Kon donc maa ngi woowaat ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk suñu ay baat, ñoom la ñu dénk suñu ay ndomba tànk, ñoom la ñu dénk suñu ay cër, nañu taxaw taxawaay bi wóor bi gën pour que ñu mën a régler dossier bii nii. Te tey jii ki li nga xamante ni mooy mbirum góor jigéen, li koy indi bëri na, bokk na ci li ko mën a indi Forte concentration ay xale yu demee ni wàllu internat, wàllu daara, wàllu yenn concentration yi nga xamante ni dañ fay boole ay xale ñu fay nekk di fa fanaan.
Loolu danaa ci ñëw. Parce que tamit alerte la boo xamante ni parce Waaw.
Loolu mën na ko indi. Mais li ci ëpp, yaa Moussa, Xaalis la ak bëgg lu yomb.
Ak bëgg lu yomb.
Parce que y a de l'argent liquide, y a des facilités de voyage, parce que tey jii boo gisee ñoom seen téléphone yi, bu ñu ko exploité, ngay gis ay mbirum vidéo. Mais xanaa nit kay lu mu bon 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 buy def loolu mun koo nëbbu, mais ñoom ñooy vidéo seen bopp. Léegi vidéo yooyu lan lañ koy doyee? Ñoom yónnee ko seen ay kilifa pour lan? Ay financement. Buñ demee ci ambassade yi, mu gën a yombal leen pour ñu may leen visa. Buñ demee ci réew tugal ya, mu gën leen a yombal pour ñu defal leen asile. Kon donc loolu jàpp naa ne facilité da cay dugg, intérêt da cay dugg, xaalis da cay dugg. Ñun nag Sénégal parewuñ tey, parewuñ suba, parewuñ gannaaw suba pour accepter li nga xam ne mooy góor jigéen. Te maa ngi ñaan Sénégal yëpp ñu jóg, ñu àndandoor xeexandoor ko une bonne fois pour toutes, parce que père mi ngi wax sànq naan dafay ragal ñu valider ko France, parce que lu am France mën na yegg si ba ci Sénégal. Ma ne ko lu daan am France mënoon naa yegg si Sénégal, mais ak ñi fi nekk tey, man am naa yàqin ne loolu même bu nekkoon France du yegg si fii nii. Te ñu nga leen di woo encore une fois que ñu taxaw ci pour que lii tey ñu mën koo criminaliser, pour que plus jamais ça.
Plus jamais ça, nous l'espérons. Waxtaan wi dafay dox di wéy. Alors Grand Laye, vite fait sa commentaire par rapport aux aveux ak audio explosif yi nga xamante ni tukkee na ci Pape Cheikh ak Djibi Dramé. Mais gannaaw loolu, on nous parle de pression, lobby yi am doole, étouffer l'affaire par-ci par-là par rapport à ce phénomène là.
Waaw, lépp dool lépp solo mooy jàkkaarloo ñu enquêteurs yi. Laaj nañ leen, tontu nañu. Maanaam nangu nañu ni ñi ngi si mbir yooyu. Waaw, ak lu si mën a topp, ñu ngi si mbir yooyu. Encore une fois, mu nekk jëfin yoo xam ne daal ak koo doon, parce que encore une fois, man, ce ne sont pas les noms qui m'intéressent. Même su fekkee ni tur yooyu faw nga tudd leen, parce que ñu ay nit yu siw lañu si réew mi. Ala kulli haal faw nga tudd leen. Mais je dis encore une fois, mbir la boo xam ne dafa doy waar. Te ni ko Samuel waxee, loolu foofu la ñu war a xoolee.
Mooy fan?
Waruñu xool rek si jëmm nit ki wala turu nit ki wala dayoo nit ki wala fee la bokk, yax bu rëy, yax bu rëy sax moo amul si kaw suuf. Yaa ngi dégg? Moo di le fait que nga war a mën a am feebar wala ñu njort ni feebar bi amaana saa su ne mën na dal sa kaw, ba pare ngay jëflanteeg yeneen i doomu aadama, rawatina nag ñi nga xam ne si ñoom dañoo am soxna, ñi am soxna di tëddee ak ay seen moroom góor, wëlbatiku di tëdd ak seen ay jigéen, ba pare am njaboot. Mbir boobu dafa doy waar. Tëdd ak ay gune yoo xam ne amaguñu âge, comprendre guñu, nga ndax leen yàq seen àdduna ba faw, tàmmal leen maanaam tàmm gu bon. On rend pas service à la société. Tey jii nii àdduna bi li ko yëngal mooy l'affaire Epstein. L'affaire Epstein, lu ko wundu moo di mbiru pédocriminalité moo yëngal àddina bi jamono ji. L'affaire Epstein, pour lan suñu si insister? C'est parce que dañu see tudd pédocriminalité.
Lan mooy pédocriminalité?
Maanaam Maanaam tey jii nii mag Yoo xam ne dañuy jël ay ndaw, yaa ngi dégg, di leen jëfloo jëfin yoo xam ne sur le plan sexuel ak yooyu, ay mbir yoo xam ne maanaam ay mag yoo xam ne dañuy jël xale yi di leen tëddee, ay xale yoo xam ne dañuy jaar par Objet sexuel, ay proxénète.
Grand Laye, rappelé ko ñi ñuy teewlu. dañuy dégg baat bi. dem ba def leen seen i objet. Di bànneexu seen kaw.
Ay proxénète, ñu di jaayante, ñi di jëndante ak yu demee noonu. Si waxin ba pare yegg si loolu. Te xale yooyu dañu leen war a protéger. Donc de ce point de vue, je crois bien que bu ñu xasee ba dugg ni la mise en danger de la vie d'autrui, loolu moom dafa doy waar.
C'est grave.
Bu ñu leen nee ñu la propagation volontaire feebar bu mel ni sida, loolu dafa lu doy waar. Donc de ce point de vue, je crois bien que il faudra que quand même que toutes les mesures soient prises conformément aux lois et règlements en vigueur dans le pays pour l'appliquer fi mu gën a diisee. Maintenant xam nga, comme on dit, nit dina wax lii ci enquêteur, dem ba procès ne dañ ko forcer mu wax lii wala dañ ko lii wala lële, loolu leneen la. Mais je pense que li ëpp solo mooy que ni ñu xam ne ñun suñu société bi, c'est truffé de lobby, te lobby yooyu dañu am doole, te doole yooyu yeneen lobby yu gën a am doole ñoo leen koy jox, te ñu ngi ci bitim.